Jàppal Racky Aïdara, parce que jigéen balaa ngay mën a xam sëykat la, moment jafe-jafe ñëw dal ci jëkkëram, nga xool sa réaction. Racky Aïdara, li daloon ay jamono Doro Gueye ci ginnaaw, wax ji bari lool. Bu nekkuloon jigéenu sëykat, du ñaan baat, day jékki-jékki rek dem gàddaay, ñu naan fay naag fu mu dugg ak fu mu nekk, parce que harcèlement bi bëri woon na, revue de presse bi, réseaux sociaux yi, wax yi. Xoola mu focus ne lu nit ñi di wax yépp li jëntuwum, man sama jëkkër ma ñor. Ndeysaan. Moo tax tey ngeen gis PDG Doro Gueye, Racky Aïdara anniversaire am c'est le 3, mais ba le 1er novembre duggee rek mu jékki-jékki ne duma xaar le 3, ndax jigéenu jàmbaar nga, jigéenu sëykat nga. Jamono ba ma nekkee ci jafe-jafe, nekk ci lëndëm, yow laa gis. Racky gor. Lu leen di won ne Racky mooy gor, Doro Gueye daf ko takk yàggul, sunu borom teg ko benn nattu. Racky déplacé wu dem ba brigade de recherche Colobane, assisté jëkkëram. Mu nekk ci kaso bi, mu toog di muñ. Sunu borom dogal jëkkër ji ñëw fii ci France. Boobu Racky mu ngi ëmb ba diis, mënoon na toog Sénégal ne boppam la tal, mais déedéet, dafa yëg ci kaw avion yi, daw ñëw fekk ci jëkkëram fii, parce que xam na ni boobu jëkkër ji wéet na. Mu nekkoon ay mois de novembre passé, ay décembre passé. Boobu Racky mu ngi ëmb ba diis, ba diis, mais mu ngi ñëw wetu jëkkër ji di ko massaw, di ko dalal, parce que nit boo bëggee sa borom kër bu nekkee ci jafe-jafe, jamono yooyu nga koy soutenir. Ay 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 ay, wute naag lële, wute naag xemes, wute naag xemes, billaahi wute naag xemes. Moo tax gore dafa baax. Xam nga ni lu PDG Doro Gueye defaral xemes, defarul genn wàll bi Racky. Billaahi, dafa jëlee xemes sa xiif, andi ko ci regg. Xemes ku ko xamoon ay jamono, kan moo xamoon xemes ay jamono? Ba ko Doro Gueye takkee lañ koy doog a xam. Mu sonnoon lool, xasawoon xunn. Grand bi ñëw changé ko, defar vie am, defar vie famille, taxawu ko. Mais jigéen, woykat ba waxoon na ko: soppal te bul wóolu. Ndeysaan. Moo tax bu ma gisee ki nee na mu ngi woon idole, nekk idole théâtre, théâtre dafa fay Sénégal, nekk idole wala nekk xawma seen théâtre yooyu, loolu dafa fay prix Sénégal. Théâtre kat la woon, xam nga ni ba muy théâtre, théâtre kat yi Sénégal yi ñoo gën a sonn kuy sonn. Théâtre Sénégal yi, ku fa am loo lekk kenn. Série Sénégal yi dañoo fay. Boobu am na jëkkëram bu koy soutenir. Festival bu amee fii ci France, festival Cannes, jëkkër ji jëlee xemes Sénégal andi ko fii ci Cannes, ay or, billet avion, classe numéro 1 ci kanam mu toog. Ndeysaan. Jëndal ko kër Yoof, tabax ko, def si lépp. Ñu jàpp PDG Doro Gueye rek, xemes ne xaaral mu profito di ñaan borom bi yàlla bu Doro Gueye génn. Subhanallah. Ndax lan? Mu ngi defanteeg wujju. Mais jigéen mën nga defanteeg sa wujju, mais doo lor sa borom kër. Nan ngay defanteeg sa wujju? Toggal togg yi neex, sancal sance yi rafet, toppatoo sa àllaaji ba bu ñëwee si yow du bëgg dellu si wujju bi. Barke Rasulaay. Kii na ne elle s'est sentie trahie. Yow doo ñu may jàmm nga naan senti trahi. Xam nga lan mooy trahison? Nga takk beneen jabar, fase sa beneen jabar. Loolu mën nañ ne trahison la. Loolu mën nañ ne trahison la. Kii ne elle s'est sentie trahie. Yaa tuuti bopp. Góor am droit takk ñeenti jabar. Mu takk premier, takk la yow ngay deuxième, muy takk troisième. Ana trahison foofu? Ana trahison? Xam nga lan mooy trahison? Bu ñu demoon ba jamono PDG Doro Gueye fase xemes, daa di ne gis na Racky Aïdara, ñu ne dafa jëndee Racky Aïdara à xemes, mais deful noonu. Amoon na aawa, Mu jékki-jékki gis beneen mu takk. Àdduna di dox, mu gis keneen, am na droit takk. Xemes lu ko waroon mooy sama alaaji nga. Boo takkee da nga war a takk, boo takkul sax man ma takkal la. Ndax danga ma jëlee ci zéro andi ma ci 1000, ñeew ma sama benn morom. Viviane Chidid Ndour ba muy woy woy boobu, boobu PDG oto bu rafet la jëndal Xemes. Ku la jëndal oto ñaata million, tabaxal la kër, kooku bu bëggee takk 20 jabar ne ko takkal. Sa dépense doy na, sa lépp doy na. Yow dawalkatu voiture yi ñoo mën a am cinq jabar, waxuma la ak nit koo xamante ni sunu borom ubbil na ko, taxawu la, taxaw sa waa kër, sa papa, sa yaay, sa bàjjan, sa maam, sa frère, sa sœur, ñépp mu taxaw la. Kii nee na wujje neexul vraiment, c'est parce que wéro. Say maam dañoo wujje, say yaay wujje, say tante wujje, say bàjjan wujje. Yéen bu ngeen bëggut wujje du ngeen ay nit. Génération bu bees bi koo si wax mu wujje bu neexutoon, suñu borom du santaane wujje. Yéen a dugal si wujje si yeneen beneen level. Mais gis nga ñiy bëgg wujje dëgg, ñu ngi wujje di jur doom, di tuddante doom seen biir, bokk benn kër. Mais c'est-à-dire àdduna moo yàqu tey ba benn doomu walaakaana day taxaw naan duma wujje. Fekk yow sa maam dafa wujje wujjeeti, sa bàjjan wujje wujjeeti, sa yaay wujjeeti wujjeeti, yow nga juddu nga naan doo wujje. Yaay kan? Yàlla bu xamoon ne wujje dafa am risque, du ne góor taqal ñeent, parce que day xam risque bu nekk si wujje. Mais yéen, yéen a ñëw dugal si wujje lu si bokkut. Wujje bokk wërsëg la pour yéen ñëpp ngeen nekk si kër gi, jàppale seen borom kër, ndax lu benn mën ñaar ko dàq, lu ñaar mën ñett ko ko dàq, lu ñett mën ñeent ko ko dàq. Loolu moo taxoon wujje am, parce que góor bu nekkee moom kott si kër, souvent mën na métti si moom. Mais yéen jigéen ñi, bu ngeen booloo takk seen sër, jàppale seen borom kër, bu ngeen di koy bëmax muy tàq. Looloo taxoon suñu borom ba muy wax wujje. Yàlla lu mu def xam na ko. Bu Yàlla xamoon ne lii bu ko bindee danger la pour yéen, du ko def. Mais yéen, yéen si dugal ay dofaange, ay duma wujjante, waaw kii du sama nawle, yu ñàkk, yu amul bopp amul genn, amul bopp amul genn. Clara bañ koy takk xamoon na ni PDG amoon na jëkkër, amoon na jabar, moom ñaareel la. Pourtant wujje na, mais dem na ba ci biir mu bew, mu jàpp ne que buñ ko takkalee wujju nit ñi dañ koy ree ne ko mënoo sa góor. Ñoom foofu la ñuy gisee, ñoom foofu la ñuy gisee. Jeeg bu toll ni yow, sa góor bu la fi bàyyee andi beneen jabar, yow da nga dese mën, boo mënee sa jëkkër du dem gis ji leneen ba di takk. Am na ñoo xam ne foofu la ñuy gisee, mooy ñu wéradi ñi, génération yenn ñi. Billaahi. Mais gis nga bu doon sunu yaay yi, sunu bàjjen yi, mag njëkk ya, boo wujjee ñoom ñooy gàttandu ji jabar ba andi ko ci kër gi, won ko yoonu waañ bi, won ko yoonu tool bi, won ko lépp, ñu bokk wërsëg toog ci kër gi, ñuy tuddantey doom, di nduroo ay yére. Te ba léegi nag ñiy ànd ak yar ñu ngi koy def. Sénégal gee ñu ngi may seetaan, am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër, aawa mu ngi fa, ñaareel ngi fa, ñetteel ngi fa, ñu toog di muñ parce que éducation buñ def ci ñoom la. Sa jëkkër bëggu ko, bul xool aawa bi, ñaareel bi, ñetteel bi, sa yoon nekku. Yow dañ la sant sëy, sëy mooy jaamul sa borom, déggalal sa jëkkër, del doxee sa tànku ndigalu jëkkër. Yéen seen bopp xam ngeen ne bu ñu toogoon fii ne góor na góor bu ne am benn jabar, jigéen ñi bari dem nekk ji lesbienne. C'est très sérieux parce que jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi, jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi. C'est-à-dire jamono moo dox ba yenn jigéen ñi xamuñu luy sëy. Pour ñoom sëy showbiz la. Sëy du showbiz. Sëy da nga siy jaamu sa borom, nga am si njaboot mu barkeel, sa njaboot tekki ëllëg. Looloy sëy, loolooy sëy, loolooy sëy. Mais jigéen ñi bari tey, maa ngi gis démb ci journaux yi, xaw ma ban dëkk ci Sénégal, chaque semaine plus de 30 divorces, xaw ma par semaine. Est-ce que ëpp ko? Liir naa ko ci journaux yi démb, moo juumul, xaw ma ban dëkk ci biir Sénégal, chaque semaine plus de 30 et quelques divorces. Ay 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 ay, lii mbaa jàmm?
Lii mbaa jàmm? Lii mbaa jàmm? Moo tax jigéenu sëykat dafa am. Am na ñoo xamante ne fëkk yóbbuwu leen, fëkk yóbbuwu leen. Kii nee na Kali, les hommes sont plus xawma lan les femmes, renseigne-toi. Xanaa loolu tey suba la wala semaine passée? Dama yaakaaroon ne jigéen ñi ëpp góor ñi. Qu'importe. Waaw, kii nee na kii soode jëkkëram Tuuba. Xoolal rek loolu, jigéen dem bay sotti sa jëkkër dawlin bu tàng parce que taqal na la wujju, wala sotti sa wujju ndox mu tàng, affaire golo yooyu yabaate la, yabaate, yabaate. Nit ñu taqal la wujju, nga jàpp sa wujju nga sotti ko dawlin wala nga sotti sa jëkkër, yabaate. Lu ko fi jar? Lu ko fi jar? Da ngay toog nga sëy. Aawa bi lu mu mën a sëyee, yow ñaareel noonu ngay sëyee, ñetteel bi noonu lay sëyee. Sëy du xeex, du xëppante asib. Si mën a togg bi la, si ni nga mën a téewee sa borom kër, ni nga koy jaamoo, ni nga koy taxawoo, ni nga koy assister. Bu ko defee keneen ki di gis ne ah, ma ne xaar ma def nii. Ay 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 ay, moo tax Racky Aïdara dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla sàmm ko. Moom mu ngi ci joie de vivre am. Jigéen dàq ko ci biir Sénégal. Sëy na ku mu bëgg, am na ak moom doom. Loolu la ñu naan rek sëy rek ba dee. Bëgg na jëkkëram, jëkkëram bëgg na ko. Keneen ku mer sa problème la. Racky yëgul sax ñii di mer. Billaahi, Racky Aïdara ñii di mer sax yëgu leen. Bu toogee këram moom mu ngi wax ak jëkkëram téléphone, jëkkëram mettre ko dans de très bonnes conditions. Xam nga ni ku gis Racky doo ko yërëm. Am ñu doon toog jamono yële, Doro Gueye métro lay jël, train lay jël. Doro Gueye boo demee këram mu ngi Champs-Élysées, Champs-Élysées luwewul këram, fa la dëkk. Ndeysaan, ñii xamul xamul. Champs-Élysées fu gën a seer kër ci Paris fa la dëkk. Champs-Élysées fa la am këram bu yàgg. Te lu ñu naan lu noon ñi bëggoon dalu ko, parce que problème ba mu amee faire justice, Clara daf ko porté woon plainte fii ci France. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, këram yooyu yëpp jëlaat na ko à mai, mooy diriger, mooy tëj, mooy tijji. Laaj leen Clara, dem leen laaj ko, dem leen laaj Clara. Daf ko porté woon plainte moom, wax dëgg fa Yàlla, justice française andi ay avocat am yépp, andil ko plaignant, parce que ñu naan wey kër gi ñoo ko bokk, pati pata. Boobu état français dafa tëjoon kër gi, Doro amul soon accès. Mais tey Doro fa lay fanaan du matin au soir, fa la dëkk di tëj di tijji. Mooy lu ñuy wax Yàlla xol lay fay. Am na ñu ko yéenewul musiba, naan waaw waaw, Clara na jël bien yi, na jël lii. Dem leen laaj ko ndax jël na, dem leen laaj ko. Lii en direct laa leen ko jox ni information bi. Nee leen Clara, këru Doro Gueye bi ci France, ca Champs-Élysées yi, est-ce que yaa ko jël wala Doro ko jël? Fii ne nii Doro fe fanaan nii ci matelas bu nooy nepp, kër gu yaatu macha Allah, ci Champs-Élysées yi. Ñi ko xam-xam nañ ko. Encore une fois, kër yu gën a cher ci France mu ngi foofu sur les Champs-Élysées. Parce que lan moo ko ko may? Xol bu rafet bu mu amoon ci malade yu mu doon dimbali, ci kilifa diine yu mu doon dimbali, ci étudiants yu mu doon dimbali, ci nit yi sonnoon yu mu doon dimbali. Yàlla xol lay fay xol, moo tax Yàlla fay ko xolam. Moo tax boo gisee ay yenn nit naan Doro amatul dara, c'est parce que vous avez rien compris. Yéen a ngi gis Racky Aïdara oto presque bés tàq lay dawal. Kan moo ko jëndal? Dem leen ngeen laajte ak vie ngeen xool vie wu Racky, ndax bu ngeen ko gisee, est-ce que salaire u 2STV yi yor na loolu wala lan? Vous avez rien compris. Kon kee instant bi moo jommi xemes, xemes moo jommi jomet. Clara de mu ngi toog, astafurlah, ma naan Clara sax, Racky mu ngi toog sëy sëyam nice, good, fine. Man lu mu leen wax, Preuve laa leen tegal. Xam nga souvent nit dina taal live am naan Clara seul, Clara seul, Doro mu ngi ci métro yi, Doro SDF la pat. Danga koy ne andi preuve. Xanaa ku gis Doro ci métro di nga ko photo. Xam nga nit ñi bu live neexee rek da ngay gis ko def demande. Waaw, may leen ma ma siif, may leen ma ma siif. Doro Gueye de boo ko bëggee gis demal Gare de l'Est. Doro Gueye xamul sax fu Gare de l'Est féete. Ndeysaan, soxor mooy ñi seen yaay di fanaan ci néegu baraag yi. Soxor, sénégalais bon, sénégalais moo soxor. Barke alxuraanul karim, sénégalais bon. Ay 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 ay, ba yowmal xiyaam Doro Gueye du torox. Ay, dem leen ngeen laaj rek. Yéen bu ngeen gisee Racky muy briller, muy bég, yéen seen bopp bu ngeen gisoon tey Doro Gueye mu ngi say jafe-jafe, Racky du tal toog ci TikTok bi di dugal ay vidéo wala di xappi, parce que lu dal sa borom kër dalay affecté. Xaw ma ndax dégg ngeen ma de. Nit ki boo bëggee sa jëkkër, nga jékki-jékki gis sa jëkkër mu ngi si jafe-jafe, yow ay sànce doo ko tal, wax doo ko tal, leer doo ko tal, day feeñ ci yow. Même ci nàmpal bi da ngay jékki-jékki jeex, ñu ne waaye Racky dafa jeex de, fekk mu ngi souffrir ndax jëkkër jee ngi ci jafe-jafe. Parce que jëkkër ji bu dee tey dafa toroxoon, amul lu mu lekk, jabar ji da koy yëg, da koy sentir. Kon jabar ji lu mu naroon dépense sax dina koy jox jëkkër ji. Ba jabar ji da ngay gis, doo ko gis muy téye ay iPhone 17 ak ay dawal ay 4x4 am, day feeñ ci moom. Mais ku gis Racky Aïdara, oto yu muy dawal macha allah, iPhone yu bees mujj génn, lu mu si am kenn mënu ko, ñaata nit la si may sax, nekk si business am. Chaque jour ngeen gis ko mu posté si TikTok bi di greffage, di fecc, di bég. Kon ku muy sëyal nekkul si jafe-jafe de, mu ngi alhamdulillahi rabbil alamin. Lu noon ñi bëggoon nag dalu ko. C'est parce que grand bi léegi dem na, xam nga, xam ne yenn sénégalais yi jaruñoo jàppale, mu toog jàpp njàmburam, toppatoo jabaram ak doomam kese. Maa la wax loolu. Fu mu ne nii am na kuy jooy ba wadd, barki Rasulaay, kuy jooy ba wadd. Ay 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 ay, xam ngeen ne anniversaire yi doon am ak yi passé bokkul. Anniversaire yi passé ay Pape Cheikh ne fa ay anniversaire yi njëkkee Viviane doon ñëw, ñu joxe oto yi, woy yi neex. Ay, mbaa jàmm, mbaa jàmm. Racky seul. Waaw, message bee ngi nii, gis ngeen ko. Attends, ani gis ngeen ko, message bee nekk nii, gis ngeen. Waaw, fii mu ngi noonu. Waaw, gis ngeen. Waaw.
Jabar dañu koy suturaal.
Jabar dañ koy suturaal. Barke Rasulullah.
Mbaa xam ngeen.
Waaw.
Jabar dafa sunu loolu ci biir néegu sëy.
Ay, am na ñuy jooy ba wat si biisu bi, biisu bi.
Jabar dafa sunu loolu ci biir néegu sëy.
Ay ay, lii mbaa jàmm, lii mbaa jàmm. Dama ne ndax lii mbaa jàmm. Ay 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 ay, bato dem bato costé, barke Rasulaay. Racky mooy saay saay, bato dem bato costé. Waaw, ah, jooy ba wat. Waaw.
Jëkkër li la war mooy.
Ah, bébé
nga di ko jéem a suturaal.
C'est l'amour. Waaw, grand bi texte bee nekk nii, liir ngeen ko, def na tiiru réseaux sociaux yi. Texte bee nekk nii, nee na: à minuit, je veux être le premier à te célébrer. Le mois de novembre commence. Je ne pouvais pas attendre le 3 pour te dire combien je t'aime. Tu as été ma force. Aïe, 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 aïe. Tu as été ma force. Ak reconnaissant. Tu as été ma force, mon soutien, ma lumière. Alors, dès ce soir, Je commence à te souhaiter un joyeux anniversaire parce que ton amour mérite d'être fêté chaque jour. Wallahi, ba grand bi nekkee ci jafe-jafe, nee na tu étais ma force. Ndeysaan, kii ñëwuloon ba foofu di xeex ak di xuloo. Kii daanul woo ay sëriñ, kii daanul woo ay sëriñ di ñaan sëriñ yi Yàlla na Doro Gueye yàgg ci kaso bi. Ay, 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 lii mbaa jàmm, lii mbaa jàmm. Sa jëkkër nekk ci jafe-jafe, ngay ñaanal sa borom kër Yàlla na yàgg ci kaso bi. Barke Rasulillah, subhanallah.
Moo di wax naa la ni Jabar dañu koy suturaal, George.
Waaw. Waaw.
Mbaa xam ngeen jabar dafa sunu loolu ci biir néegu sëy. Jëkkër li la war mooy nga di ko jéem a suturaal, George.
Oh. Xam nga ni oignon bokkul ak yàpp bu jaasir. Oignon ak bu jaasir bokkul. Bii fresh la, fresh oignon. Oignon ngeen koy tuddee di agneau, agneau, agneau. Xam nga man dama ëppal nag, mu naan oignon, oignon mooy soble, agneau. Ay, ay, lii ma jàmm. Agneau, ay, ay, agneau, agneau ute na ak yàpp nag. Bu ngeen demee Seras ne agneau, kilo agneau ñaata ak kilo yàpp nag ñaata? Kilo agneau gën a seer. Waaw, bokkul. Roy dundoo piir. Gudd fan ak wér. Sunu soxna su baax si, na la jàmm sonal. Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér. Sa borom kër bëgg na la, bëgg nga ko. Ce que disent les animaux là, on s'en fout. Fu ne ni suba ku ne taalati nag. Barki Rasulullah, wax ju bari rek. Sëy leen ba dee, sëy rek ba dee. Ndeysaan, sëy rek ba dee. Yàlla na seen jàmm yàgg. Aduna Yàllaa ko moom. Non, li ma xam a bari, li ma xam, li ma xam a bari. Barki Rasulillah. Mais grand bi moom mu ngi ci jàmmam, mu ngi ci salaamam, mu ngi ci Champs-Élysées, ci këram, di tëj di tijji, di dox fu ko neex. Waaw, gis ngeen barki démb Wally Ballago Seck ba mu ñëwee Champs-Élysées yi ak grand bi, gars yi dox, gis ngeen ko ak frère Wally yeeg yooyu, vidéo yi yéen ñëpp gis ngeen ko. Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que xol bu rafet la amee, xol boobu moo koy wallu ba yow mën ak Yàlla. Ku xamul nag xamul. Ku xamul xamul. Mais buñ doon laaj Xemes loo gën a rëccu ci kaw suuf, mu ne leen sama problème ak PDG Doro Gueye. Mënatuma am jëkkër ju mel ni ci kaw suuf, jëkkër ju am yërmande, jëkkër ju am yëg-yëg, jëkkër ju baax, jëkkër ju jullite. Ay, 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 ay. Ba jàmm, ba jàmm, ba jàmm. Waaye nag àdduna sunu kanam la nekk, nekkul sunu ginnaaw. Waaw kay, Yàlla baax na.